Jërëjëf, gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent, nuyu leen, dalal leen, wan leen sama mbég ci yéen, te bëgg leen indi tey ma di ci bëgg lool. Muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di nit ku rëy. Sujet bi nag du boo xam ne bu ràpp la, ndax toujours dañu koy bàmmoo ci waxtaan, te kaset yaa ngi wëndeelu, fokk nu wax leneen loo xam ne daañu ci mën a jëriñoo, ñoo amee kaset yi ko déglu toujours daañu ci mën a jëriñoo. Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mooy thème bi ñuy waxtaane. Muhammad lan la? Yonent. Lan mooy yonent? Lan mooy malaayika? Kan moo yónni yonent yi? Moo tax xam ne mooy njaal doonu lépp. Suñu Borom tabaraka wa taala moo yónni yonent yi, fa sàkk mbindeef yi bëgg leen a wacc ci lëndëm. Suñu Borom nag amul, du jëf ci cause. Li ñuy wolof di wax illa, arab wax illa, maanaam nangam ji nga def lu ko waral. Suñu Borom féete na kaw illa, cause. Kenn du ko laaj lu tax nga def li nga def. Bari na ci loolu yoo xam ne bu ñu ko waxoon du xaj ci suñu bopp. Kon ñu bind mbindeef yi waaye ci coobareem rek, ñu teg li yenn ci xalaatkat yi philosophie yi ñoom. Suñu Borom bind gi mu bind mbindeef yi nature ci moom mu ko bëgg a def. Ne ci jant bi, bu jant fenkee rek, rayon yi, maanaam ceeñeer yi am, nga xam ne jant bi mënul ñàkk a am ceeñeer. Comme misaal yi mel ne bu saxaar yoo xam ne safara ko yu tàkk tungu saxaar si fekk aju ci yolante. Suñu Borom nag bind gi mu bind dafa aju ci coobareem. Ñu leen laaj itam lu waral mu tànn ay jamono bind yoon ba mu yàgg muy bind te moom daraam sosul. Loolu itam du ñàkk a xam. Suñu Borom nekkul ci temps, nekkul ci espace. Kon gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci béréb, moo bind béréb lu mu doon rek, te bañ ko bindagul nam nekkee woon, buñ ko bindoo ba noppi noonu rek la nekkee, soppikuwul. Kon suñu Borom dafa transcender, dafa féete kaw yooyu yëpp ba nga xam ne soxla. Suñu Borom nag bu bëggee gindi mbindeef yi te doomu aadama yàpp ak deret rek la ak jëpp, mënul dégg sax malaaka, waxuma la di dékku suñu Borom tabaraka wa taala. Kon war na sàkk lu jaar ci diggante bi. Ni nga xamee ne mag ñu njëkk ña buñ bëggee taal am matt mu dijj, bu ñu ko seetoon almet wala bii teg ko ci matt bu dëgër gu dijj gi du tàkk, ñu wut ñax gon bu wut pétrole, nga xam ne ñax mi moom mën na nangu tàkk-tàkk bi te moom mën na mën a tàkkal matt yu rëy yi. Kon malaayika ak yonent taxaw taxawaay yooyu. Malaayika nitu kese it mënu ko dékku ndax roox rek la. Te roox bu jaxasoo jëmm yoo xam ne yàpp deret la, day perdre qualité bu bari, dootu ko am. Dootu mel na meloon, dootu mel na meloon, dootu gis lam gisoon, dootu xam lam xamoon. Kon war na am nit ku bokk ci nit ñi ba noppi mën a communiquer ak malaayika yi, dellu si di wax ak nit ñi. Kon li ñu njëkkee posé question, lan mooy yonent? Lan mooy malaayika? Malaayika ruuxu kese la. Dam ne nag ruux bu koy dee ba tey malaayika dana dee, waaye malaayika ruux la. Suñu bët yi du ko gis, ndax suñu bët yi matériel la.
Ah, malaayika dina dee?
Dana dee. Bu ñu ëffee bufta bi, ñëpp ay doon du juróom-ñaar yi ñu seppi. Ñoom rek ay des. Juróom-ñaar yooyu, lawhu mahfuus, àjjana, safara, roox yi, arash, kursi yi. Ñooñu nga xam ne bu ñu dee, malaayika yi nag daal di dee, seen roox ay des, comme ni doomu aadama yi dee, seen roox des. Roox moom la tamuut, maanaam du dee, immortel la. Léegi malaayika mu rek yonent doomu aadama lay doon, bu ñu doomu aadama ci zahir ci lépp. Waaye nag suñu Borom bind ko bind boo xam ne mën na génn ci nite ji, dal di reversé, dal di rejoindre gox yi, maanaam horizon malaayika yi. Bu ko waxtu matee, dañu wax ni muy génn ci humanité bi, ci nite bi, ak ni muy méttee ci njëlbéen gi, bu koy def, waaye bu ma fi jógee dana mujj tàmm ba nga xam ne dana ko def te doo yëg dara lu xew. Sallallahu alayhi wa sallam, waxtu woo xam ne mu ngi daan recevoir Révélation bi ñu wane ne am na différence entre un texte révélé et un texte inspiré. Alxuraan texte révélé la, lettre bi ak message bi yëpp ci Yàlla la jóge. Amul lu ñu ci changé wala lu ñu ci yokk wala lu ñu ci wàññi. Wut nag texte inspiré yi nga xam ne dafa niroog alxadis al qudsi, mu mel ne que yeneen téere yi nga xam ne bu dul lu ji ko dal la nga xam ne dañ ko bind ci dot wi. Li ci des lu ñuy inspiré la nga xam ne yonent bi moo exprimé ci langam ak ci waxinam. Alxuraan mu ñëw dafa diis wàcc ak wàccam. Bu ñu waajee sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan ni muy wàcce mu ne ñaari wàcc wàcc. Bu njëkk bi day mel ne cloche boobu nga xam ne dafa bu ne kaala Yàlla kaw moom rek koy dégg de. Bu pare ba dem mu xam li mu wax lépp. Nee na boobu ci gën a metti ci man. Maanaam prophète yi nga xam ne du ñu envoyé, yonent yi nga xam ne kenn yónni leen, kenn yónni leen tekkiwul ne du ñu wax mbindee fi dara, waaye bu ñu dul indi téere bu bees, yonent ba ñu yónni jiitu woon la ñuy leeralal leen jàngale fekk am na lu ñu ci yàq ak lu ñu ci defoon, lu ñu ci fàtte ak lu ñu ci yokk, moom lay beesalaat. Ñooñu seen révélation noonu la daan demee. Day metti trop. Tax sallallahu alayhi wa sallam, surtout Aïcha ne waxtu sedd bi dafa metti trop trop, bu wax bi wàccee bu jógee ñaq bi day sotti ko toogaat. Mu ne beneen yoon bi nag, malaayka mi di ñëw ci forme doomu aadama, wax ma wax ju leer, ma xam li mu wax. Xam nga boobu ci réception révélation bi, bët dana ci participer, dana ko xool, nopp dana ci participer ak yaramam yëpp. Yàlla wuute boo nga xam ne rek nopp bu rek mooy dékku yëpp. Booba yonent ba mu doon mu daal di metti ci moom lool, ndax li mu génnee ci melo yi def ko ci melo malaayika dafa dul dafa woon ci nopp bi rek, li ci des du bëgg a teg du bëgg a dëgg.
Mais moom lu ko Yàlla di yónni yónni ci nit ñi, ndax doon na am ay jafe-jafe, ay difficultés par rapport à sa mission?
Difficulté yi am bari woon na ba doy waar. Xam nga ni suñu borom moom ku mu may Yàlla yonent yëpp moo ci ëpp coono bi ci fitna. Boo déggee ñu ne Nuux, yonent Yàlla Nuux dafa daan toog fii di waare, ñu yéegal benn xale ci terrasse bi, mu dem ba ca kaw jox ko doj boo xam ne pesé na 20 kilos wala 15 kilos wala 10, sànni ko ci bopp bi, mu tàlli ñaay yëpp, mu ne booba bu guddoo ba ngelaw sedd li upp ko mu jóg. Ku guddoon fan la, ku dëgëroon yaram la, nga dund na 1000 at ak nangam, bëñam sax rotul. Bu déggee ñu ne Yaxya dañ ko rendi, Zakaria dañ ko siiwa ba xar ko ñaar. Ñooñu ñëpp seen mission gàtt. Li gën a métti mooy xor na woon di dëkk di dëkk tiim dund loo defar ñu yàq lii yëpp nag Yàlla daf leen xiir ci yow ngir nattu la, di seet na ngay muñe ak na ngay mute ak na ngay sottee. Moom sallallahu alayhi wa sallam yemul ci moom rek, moom ak waa këram ak ñi ànd ñoom ñëpp loolu doon fitna fitna yoo xam ne jéggi na day. Jigéen ji day taal kabiram, ñu ñëw xëpp ci suuf, wala waaye ñëw fab sébrit ak estomac kii njëmbat mi sotti ko ci. Ngay jaar ñu di la saaga, di saaga la ngay jaamu, rawatina ñi nga xam ne dañ leen daan lakk ci safara. Seydina Bilaal noonu taal nañu safara ba mu yànj, ba mu yànj, ñu futti ma jaaxaanal ma ci dara fayul taal ba lu dul sama graisse gi. Kooku métti métti ñu naq ci ndox. Su ma yet noonu lañ ko reyee, mooy yaayu Ammar ibn Yaasir. Yaasir papa ji noonu xam ne ñu yi def nañ leen loo xam ne lu ñuy tudde al mustad'afuuna, ñi nga xam ne xam nga arab yi ñoom dañoo fonk tribu. Tribu bu ñu ci doon ku ca bokk daañu la aar, waaye bu fekkee ne doxandéem nga wala jaam bu ñu indi jaay ko fi, kenn du la àtte. Moom moo tax ñoo ci gën a métti, waaye nag ñoom ñëpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali bi nga xamee ne waxagu leen ne seen xërëm yi ngeen di jaamu tuddee ko ay Yàlla du la, dañ ko daan xool ci kaw, day romb benn penc, oh xale lu kër Abdul Mutalib baa ci asamaan la ñuy waxee moom. Waaye ba mu tàmbalee nag xas seen Yàlla yi di wax lii xew, lañu commencé nag noonu gi
Man moom li mu bokkoon ci tribu bu am doole ci Quraysh yi.
Tribu bu am doole bi, maanaam Quraysh ay tribu yu bari la, moom tribu bu mu bokkoon la Banu Hashim, ñëpp àndu woon moom. Ndaxte dafa indi lu bees lu kenn xamul woon bu njëkk. Nit bu indee lu bees lu kenn xamul woon rek, parce que yéene imposé, fokk borom daraja woon fekk moom daañu réagir. Ñi nga xam ne conservateur lañu daañu réagir. Ñi nga xam ne dañoo def munafasa, maanaam ñi nga xam ne li bokk ñoom seen tribu dafa daan réaliser ñoom naka jekk, naan jaloor ji ngeen am, am na lu ko ëpp wala am na lu mel noonu, nangam ji ngeen def def na yow moom ñii nangam ñi, ñoom itam dañuy daal di ñoom ñii dañ daan réaliser ñoom naka jekk bis bu ne am nañu wala am noonu dañuy raw. Ñooñu ñëpp ñu biir ñi nga xam ne du leen di ruux rek di leen sa ay dal ci moom. Benn bis mu sëgg di julli, Abu Jahl mooy Amr ibn Hisham dal di fab càngum gëléem moo xam ne sébrit ak lépp a ngi ci, mu ba mu këpp jëm, mu dal di ñëw takk ko ci diggante mbagg yi. Muy sujjóot ba siggeegul boppam, ñu xàqtaay ree ba jaaxal kontaan. Ba Fatima, benn xaleel bu ndaw bu am 11 at 9 ñëw teggi ko sànni, xas leen nag ba ñu ràpp, saaga leen ba ñu booy. Loolu yemuñu ci, dem nañ ba nga xam ne dañu leen a génn dëkk ba, yóbbu leen ci benn xur bu nekk fële ci àll ba. Kenn du wax ak ñoom, kenn du jaayante ñoom, kenn du leen jaay ñoom, luñ jaay kenn du ko jënd, kenn du leen jaay dara. Ñu lot nekk foofu ba lekk xobi garab yi ndax xiif.
Ñu fa yoon jullit ñoom.
Ah, ñoom jullit ñi ànd ak moom, ñu ànd ak moom. Ci diggante boobu la Sayyidatuna Xadija gaañoo. Talib ba la ñu dem ba nga xam ne benn waay génn di saw ci guddi ci lëndëm gi. Da ko mën a car rek biir na saw mi am na lu muy dal yow mu ne ko mu nekk der. Ñu fab der boobu raxas ko ba mu set, mu wuuf ko, xooj ko ba mu tooy, mu lakk ko ci safara di ko lekk.
Ndax xiif rek.
Waaw, xiif rek boobu métti na.
Boobu ñu ngi ca ginnaaw Makka.
Waaw. Ñu ngi ci benn xur bu nekk ci biir. Lu nekk daj nañ ko diggante boobu li ne kon gaa yi sànn nañu coono boo xam ne. Waaye nag Muhammad dafa am ay qualité yu doy waar, yu gudda yoo xam ne àdduna mësul gis ku mel ne moom. Suñu borom daf ko préparé ci wet yëpp ngir mu àttan yoon boobu la. Yoon bi mu ko yoon mu mooy dis yoon wu mas a ndax ku fi mas a ñëw sa mission yàggu noonu te du continuer faaw. Xam nga humanité ci boppam dafa évoluer. Téere yu njëkk yi dafa daje bi humanité tolloo ci enfance. Yoon ñu ñëw bi mu tolloo ci adolescence. Ñu ñëw ci âge mûr mooy l'islam. Correspond ak l'enseignement supérieur. La nga xam ne léegi bind nañu histoire yëpp leer na, nit ñi am nañu xel, am nañu ay tofu. Loolu nag diine joo xam ne dundu doomu aadama du ko dépassé mukk ba ba saa di taxaw. Prévoir nañ ci lépp nga xam ne suuf si bi suñu borom bindee prévoir na ci lépp ba ba àdduna tukki. Waaw. Kon bu fekkente ne
Ndax man nga def ay miracle moom Seydina Muhammad?
Waaw, miracle moom lu fekk nag tàng bi moo xat, waaye miracle lu ma def tàng la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana def ay miracle. Daan gis ci yonent bindkat yi, yonent borom xam-xam yi, ñu weddi ne Muhammad musul def benn miracle lu dul Alquran. Te nangu nañu mbirum miracle. Nangu nañu miracle. Ndax nangu nañu ko war a yonent yi, te suñu borom wax na ko ci Alquran. Lan moo tax kon ñu bëgg xalaat ne Muhammad musu ko def? Bien, miracle lu mel la lu suñu borom di dimbali yonent bi mu indi. Mu ngi mel ne sa cachet. Nga bind lettre def ci sa cachet, sa lépp jox ko ki nga wóolu. Ñoom lay wane. Mu'jizaatuhum ka qawlihi wa bara sadaqa haadha al abdu fi kulli xabar. Miracle bi dafa mel dafa ànd ak taxaddi, maanaam di wax défi. Ku ko mën na def. Wala ne lii ci Yàlla li jóge kenn mënu ko. Kenn du ko mën a def itam. Kenn du ko mën a def. Day ànd ak kon défi te itam gannaaw miracle bi ki koy indi daf koy gëm te wax daf koy jëfe te day doon nit koo xam ne royukaay lay doon. Ànd ak nag mu indi miracle boobu. Waaye dañu ne miracle am na yonent boo xam ne bu ko indi wut aajo wut. Waaye xam nga ne nit ñoo tax ñu aajo ndax am na ñoo xam ne duñu gëm lu dul miracle. Foog nga def lu ko lu wane Yàlla la yónni. Mooy ki ngay laaj firnde ne président ko yónni, Yàlla du tax nga xam ne président ko yónni. Waaye ñu ne ci misaal, ñett nit dañu ñëw, kenn ku ci nekk ne man day mémoriser na Alquran, maanaam wattu na Alquran. Nga laaj leen ku nekk tool kii ñëw xoolal ijaaza bii Ki jàngoo ci réew mi ñëpp xam ko. Xam ko fa jógee mu bindal la ijaasa. Nga ne nga wattu nga alquran. Mu ngi nii nga gis ko, làmb ko sa loxo, xool ko sa bët. Muy lu ki ci des ma ne ko indil sa preuve. Mu ne man non seulement ko wattu alquran la, ma wàllu waa borom karaama la. Nga ne ko lu ma ko tegtal, mu daal di fekk doj mu ne woon fii mu def ko or, yet ñu mu def ko jaan. Ne la loolu la. Nga ne waaw, yow ñettoom bi ñu ñëpp def nañu preuve, yow ana sa preuve? Mu ne la man wal ko wattu alxuraan nga indi kaamil bi ma tari ba àgg. Li ci gën a wóor nag ñett ñooñu ki tari.
Waaw.
Parce que kee mën na sàcc ijaasa jàmbur.
Waaw.
Mën na xalaat def ko, mën na ko imiter. Ki ci def itam mën na fekk ne njabar a ngi ci.
Waaw, magie.
Magie mu def ko, mais kenn mënoo ci sikki sàkka. Suñu am nag nee na. Tax na aajo woon preuve lu dul nag ñoo yoo xam ne mënuñoo gëm lu dul ci preuve. Bu ñu ci maanaam comme miracle bi nga wax. Am na ci wala yi nga xam ne subir nañu influence Occident wala seen xalaat bënn lool, ñu bind yongatu miracle, indi ay yoo xam ne dara doyu ci. Par exemple bi wax naan sallallahu alayhi wa sallam dañoo xotti yoon dënn bi. Xol bi ñu xar ko, dindi ci lu ñuul ko sànni ko. Xalimatu Saadiya bu ñu ko joxoon mu di ko nampal, moom fi moom la loolu xewe. Benn bis yor yor ñu dem ci gannaaw kër gi nag beneen moroomam. Waa ji xale bi jokki-jokki daal di daw ak xiixam: "Daw leen, daw leen ca Muhammad, sama mbokkum Quraysh ma woo na ñaari góor, jàpp nañ ko, tëral ko, li nga xotti dënn bi, ñoo nga ngay lex-lexee léegi ci leen bi biiram bi ak dënnam bi." Ñu daal di daw dikk fekk mu toog noonu fii, xaw na taqatu ci suuf, mu jot a sore, mu daw noonu toog këram daal. Mu ne ko: "Waaw, lu xew nii?" Mu ne: "Man daal di ñuy sàmm ba mu yàgg, sama mbokk mi mu nga fa, ma nekk fii, ma seen ñaari forme ñu fi naaw di ñëw, ma defee ne ñaari picc yu mag lañu. Waaye bu ñu ma jegoo, ñu daal di wàcc ci suuf. Bi ñu doxee ba jub ma, kenn ki ne ma: "Parce que kii moom?" Mu ne ko: "Waaw, moom la." Ñu agsi, tëral ma ci kaw doj bi, xotti fii, jàpp sama xol, xar ko, génne ci lu ñuul, sànni ko sori. Mu ne Xalima daal di tiit ne xëy na dara mën na ko fee dal, wala ay jinne yooyu, delloo ko ca yaay. Ci bindkat yi nee ñu ne waxoon nañu benn yoon bi ko Xalima yóbbu woon ak beneen yoon, te ñaari yoon rek la ko Xalima yóbbu. Comme bii li ñuy wax mënu na nekk. Mënu na nekk parce que ci ñoom ñu ngi ko gisee ne yow mu fab sa paaka xotti dënnu nit, xar xolam. Or xamuñu ne symbole rek la. Symbole, gis nga li ñuy wax réalité. Réalité dafa am juróomi degré. Lii am na, mais nan la amee? Juróomi degré yoo xam ne bu ci nekk ñu ne la amee. Dañu ne al wujudu al hissiyu, al wujudu al xayaaliyu, al wujudu al maanawiyu, al wujudu al shabahiyu ak al wujudu haqiqiyu. Juróomi réalité yooyu, bu ñu nett loolu nga jox ko ci benn réalité ci juróom yooyu, doo weddi woo. Loolu al wujudul hissi mooy li nga yëg, yow nga yëg ko yow dong te keneen yëgu ko. Benn nga gis ko wala nga dégg ko wala ñu ci gis ko, te loola ñëwul fi yow. Ni ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli takkusaan, mu kàbbar, dal di gis àjjana ci miir bi ci kanamam, mu xool ko ba seqi benn jéego pour wat benn meññet. Mu ne bu ma ci wattoon boobu meññet, boobu meññet dana doy waa Madina yëpp. Mu ne uridat alayya jannatu fi ardi haadha al-haa'it, wan nañ ma àjjana ci yaatuwaayu miir bi. Kooku ci xis yonent bi, ci gisam ak yëgam. Waaye miir bi boo ko xoolee dara nekku fi.
Est-ce que waaw.
Kooku mooy réalité boo xam ne xis ci yëg nit ki la. Mu am al xis, al wujudul maanawi loo xam ne ci maanaa rek la. Bu ci tey kër gi bu ma ñëwoon sama xel ne li ma ñëpp day sama ëpp kër gi. Ñu seet ko muy këri jamaa yoo xam ne suñ ko jaayee mu ngi ci liggéey juróomi yoon kër gi. Kooku li ëpp bu mu ëpp kër gi ci maanaa la.
Ci maanaa la.
Waaw, al wujudul maanawi mu ko. Dégg nga, al wujudul al shabahi. Ma nga ko tey bu ñu demee qiyaam dañuy jàpp doo yóbbu ko diggante àjjana ak safara, tër ko ren li. Ñi nga xam ne pour ñoom dee maanaam rek la, amul jëmm, kenn du ko tëral di ko rendi. Dañoo ne niroo bi nga xam ne lu amatul niroo na ko lu ñu rendi. La rek lu woon. Kooku mooy niroo wujudul hissi wa shabahi. Tey wujudul xayaal yi mooy Imagination loo xam ba noppi nga génnee si image bi nag yow di ko xool. Ñu ko sallallahu alayhi wa sallam mu naan moom mel na maa ngi jàng yonte Yàlla Yunus bu mu génnee ci biiru jën bi ba nekk ci booru géej gi ba naaje di sax ci di ko keral ba mu wér ba jóg, mu ngi sol bàyyi bu wert di tagg suñu borom, montagne yi ak xur yi di ko tontu, suñu borom naan ko labbayka waa Yunus. Loolu ba mu amee ak bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay téeméer téeméer at la, waaye xam gi mu ko xam bu mel daf ko fekk woon. Moo tax mu ne ka am ni dafa mel ne que man foofu mooy al wujudu al xayaali li nga xam ne moom la ñu xottee biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dindi li ñu toog ba nga wane rek na amul ci xolam dara dara loo xam ne sikk la, luy dox digganteem ak Yàlla wala luy dox digganteem ak nit ñi ba mu am melo woo xam ne bi boo nga daan ko mën a sikk ci moom wala dara lu mën a doon. Ñu wane ñu ko noonu.
Moom waaw, continue.
Encore bi wax naan xar na weer wi.
Waaw, xar na weer.
Lu mel noonu wujudul xissi la. Fi ñu waxee woon ne wan nañ ma àjjana ci miir bi te keneen mënu ko gis, mais moom gis na ko dëgg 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 ci xissa. Weer wi ñëpp gis nañu ne mu xare. Alxuraan dafa wax ne iqtarabati saa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraw aayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir kaza kaza ila axiri. Alxuraan ni ñu ko waxee bokk de siyaaq bi ñoo wane ne amoon na ñoo gën a sukkandiku te ñu ci des ñu ngi mënu la nekk rek li def te mënu la nekk nu ko séenoo ñoom loolu moo nekkul bokkul dañuy xamul. Bokk rek la mu nekkee yooyu yëpp nekk na. Ak yi nga xam ne bu daan am na jamono yoo xam ne da ngay dox niir yi di ko keral. Maanaam li ñu tuddee irhaas, yonent yi bala ñu leen a yónni dañ leen di tàmmal suñu borom wan leen ne ko xoj ci man ngeen te yëg naa leen te dinaa leen charge mission wuute ngeen ak nit ñi ba nga defee nit ñi itam ñu gis yow xam ne kii nit ku nitu kéemaan bu ëllëgee ci si biir boo wootee leneen ñu ne ah mën na nekk parce que kii daal li ñu tuddee irhaas, irhaas la ñu tuddee mooy yooyu le. Kon miracle lu dul yooyu daana ko def sallallahu alayhi wa sallam. Wa ndox mi doon sotti ko ci ay baaraamam. Taarix ko ñu te dafa am ko te ñoom ñu weddi toog ba mu am 1000 at seen xel lii mënuñu ko comprendre ñu ne amul. Du dara du ko loolu du xam-xam du xel.
Moom ndox mi lu ñu sotti ci baaraam yi nu mu doon?
Dañoo maroon toog.
Waaw.
Li ci nekk nag daf koy suturaal mu mel ne ñoom mu tuuti.
Waaw.
Mu laal ca lekk na leen lekk ni mbooloo lekk ba suur bam beneen mbooloo ñëw lekk ba suur te mu toog ñoom kenn. Waaye naka noonu teg mbuus. Ñuy teg ci téye ko ci ay baaraam yi ñuy naan di naan loo xam ne maanaam 10 mbuus sax mënu leen a mandil ñu naan ba benn ko dem wàcc fa ndox ma mu dis. Yu mel noonu yu bari, yu mel noonu yu bari.
Bu mu doon dox ñii di ko tiim.
Waaw.
Ñu am dañ koy am gis.
Gis nga pour muy dox nit yi dañuy wax ne irhaas avant nubuwa gi, avant ñu koy yónni la. Du temps bu nekk li nga xam ne irhaas mooy day attirer attention nit ñi ci nit kii la muy doon ñu xam ne day nekk un grand homme. Loolu rek la lay tekki. Mais ki àndaloon muy ki ajir bi nga xam ne moom la Sayyidatuna Xadija booba takk jot na dafa loué woon service am pour mu ànd ak kooku ñuy jaayi Cham, maanaam Syrie. Ñuy jaayi bi ñuy dem nag kooku remarqué na loolu ci moom. Ñoom du ñuy def waaye du ci jëm toujours gis nga ci ñi nga xam ne tey ñu bari nañu. Ñu ne waaw lu tax bi nga xamee ne gàddaay na Makka jëm Madina. Bi nga xamee ne jub nañ Madina te toog moom Abubakar. Te yow it dañ ko seen waa Madina fàq. Di leen gàttandu si biñ dikkee fekk muy ñaar yoo xam ne sorewuñ ci âge xamee wuñ ko ci. Ñu gis Abubakar jóg maanaam di ko muural yonent bi si jant bi. Mu ne waaw bu fekkoonte ne xanaa muur daf koy muuree comme Abubakar di koy muur daal xamul waaw du tout le temps.
Tout le temps.
Jamono bu ne rek leneen. Loolu di doo xam. Indi doole lu ci bari.
Waaw, parce que ma ne moom bu ko jullit yi fonkee. Xanaa kon moom ñi nga xam ne bu ko doon jullit ñoom daawuñ fonk ko duñu fonk Seydina Muhammad.
Dañu ko maanaam fonk nañ ko. Wekk nañ ko. Yëguñu ko sax. Daf fekk na li mu indi lu rëy rus. Wacc li seen maam bi nekkoon dem ca loola. Ndax li ma la waxee ne fekk xasagul woon seen yàlla yi. Dañ ko ne woon lu dul woon nag ku mel ne Abu Lahab nga xam ne bàyyi la ci moom. Moom bañoon bi mu ko bañoon jéemu ko nëbb sax. Sallallahu alayhi wa sallam daf daan wër fépp fu bari mbooloo rek mu dem fa di woote. Di leen xamal l'islam. Daf koy topp ci marché yi. Fu mu jaar dëgg mu topp ci mu leen wattu leen a dëgg, wattu leen waa ji.
Bu ñu dégg li mu leen di wax, mu ku ko ci dégg da nga sànku. Dégg nga, nangam kat la, du wax dëgg, wax wax bu yàq yàq rek dëkk ci wax. Ba moom ñaari doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu jigéen, ñaari doomam takkoon na leen. Mu ne fase nañu doom Muhammad yi, ñu fase. Dégg nga, Ummu Jamil jabaram moom ñoom ñoo tax saar tabbat yadaa wàcc. Ummu Jamil bañu gi mu bañoon Yonent bi kenn mënu ko. Dafa daan fab ay dëkk di teg ci yoon yi muy jaar bu guddee pour guddi jam ko. Benn bis dafa giñ, moom poétesse la woon sax. Dafa giñoon fab benn doj mbir nga ne kii ci gémmiñam gi laa koy dóor. Fekk mu ngi toog ak Abubakar. Waax ba agsi gisu ko. Te muy toog. Mu ne ko ana sa waa ji? Kooku wuyu ko. Mu xool ko wàll wëlbati ko bi muy dem noonu. Ne ko fekkoon kii ci gémmiñam gi lay dal. Naa ko bëggoon nii. Ba mu commencé di way di ko saaga. Dégg nga, bàyyi tax Muhammad mu zammam mooy xam nga Muhammad mooy ku ñu sant lool. Moom mu zammam mooy ku ñu ŋàññi lool. Loolu mel ci
Muzammam.
Waaw. Kooku nag.
Waaw, kon daal ñoom ñi nga xam ne gëmuñu woon diine ji wala gëmuñu diine ji, daanañ ko fonk, les Nasaraan daanañ fonk Seydina Muhammad.
Waaw, ndax riwaayam, grandeur am. Gis nga, loo gis rek day tàmbali di dem di dem ba àgg foo xam ne duñ ko foogoon. Xam nga, ñi nga xam ne ànd na moom gëm ko, Màkka la ñu yemoon. Ñu woyof ñi, doxandéem yeeg yooyu ñoo njëkk a gëm, te yonent bu ñëw ñoo leen njëkk a gëm. Parce que ñi nga xam ne am nañu alal ak bànneexu addina bi ak puukare ba yooyu mooy tax du ñu nangoo toppee lu dul buñ demee ba nga xam ne julli gi faw na du mënatuñ ci dara, amatuñ pexe. Boo rek lañ ko def. Waaye ñu dem ba waa Medina seen bopp yëpp yonent gi ba gëm ko ba mu tasaaroo fa. Juif yi ba tey ci fitna yi mu amoon, yahud yi noonu ñu ko lool. Dégg nga, di ko fexeel fu mu toll. Bi ñëwee Madina nag am itam ay naafeq ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq diine ji, ñu lëkkatoo yahud yi. Lu ñu xam ci secret ji li ñuy dem wax leen ko. Ñuy fexe fexe yoo xam ne pour jéem a yàq diine ji rek, waxtu wu nekk ci munaasaba bu nekk rek ñu ngi fexe loo xam ne day yàq diine ji. Waaye ñoom ñëpp gannaaw seen borom dimbaliwu leen, dañuy dem Yàlla di leen taaxal ñuy feeñ ba mujj ci ñu yahud yi ñu génne leen dafa gudd te temps bi limité. Waaye bi nga xamee ne yëpp léegi dem nañu ci bés mokk yi ci bëri wàññi dañ teewul yahud yi tu naafeq yi am na taw. Waaye nag amatuñu solo. Amatuñu solo. Waaye nag mission bi yemul foofu. Nga sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee dafa yónnee ci mboolem buur yi adduna yëpp. Yi xam booba. Di leen woo ci lislaam. Bi mu fi jógee itam, Abubakar dafa fekk vraiment dafa fekk ñuy xare ci ngir mokk bu dugal lislaam ci yoon. Su nga xeexu lislaam yëpp dafa autodéfense la.
Autodéfense.
Envers seen bopp. Amoon temps mën ko gisaat.
Maanaam comme Badar ak yooyu.
Waaw.
Nga xam ne boo fekkoon ne waaw.
Waaw. Bi nga xamee ne kon si Abubakar yàgg fi noonu. Ah, bi mu fi jógee si loolu yàgg na fi trop. Ñu gën a yéem étranger yi nga xam ne am nañu xam lu leer. Mooy Sahara boo koŋ boobu xam ne amul dara. Jegewul benn centre culturel. Wala centre commercial wala centre civilisation wala dara. Donc seen bopp ba ñëpp daf leen ñu di ay nit ñoo xam ne ñu sawaas di dund dund gu doy waar. Ñëpp formé fa ay généraux yoo xam ne ñoo mën ñëpp ci plan wu guerre. Réussir réussite boo xam ne kenn us ko muy loolu ba léegi occidentaux yi ñëpp loolu moo leen ko xam.
Kon daal li nga gisee nii sëriñ si bu am ay nit bu am fermé nii.
Waaw.
Noonu fermé noonu ay nit noonu.
Exactement, ci wet gu nekk. Comme ni ma waxoon ne suñu borom daf ko préparé ci wet gu nekk. Bi nga xam ne dafay mate wet gu nekk. Léegi ku ñu Xaalid ibn Walid. Benn mësul gis lu mel ne moom ci xam guerre. Napoléon amu ko fii. Amar ibn Aas kenn jegewu ko. Saad ibn Abi Waqaas kenn jegewu ko.
Ci guerre.
Ci guerre, xam guerre, xam ak conquête yi ñu def. Empire l'islam bi nga xam ne moom la l'islam moom la fi bàyyi. Benn lañ ko xawoon mën a gànganteel, mën a comparé muy Mongolie yi. Te Mongolie après l'islam lañ ko am te ji giseetu ci giseetu presque trace. Jeex na. Tandis que nag grandeur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di empire bi tàmbalee ci frontière Inde ba dem ba Europe, dugg Europe, ba ñëw Afrique. Te ba léegi xëy na Espagne Ñoo wëlbatiku nekkatuñu jullit. Dégg nga, di réagir ba génn ci islam, waaye ba léegi trace yaa nga fa. Trace, maanaam vestige yi jullit ñoo nga fa. Loolu nekk empire boo xam ne ba léegi day gën a dund, mu fekk ay réew yoo xam ne jote wuñu woon dara, mu boole woon. Fekk ay réew yoo xam ne amuñu woon langue wala beneen langue lañu amoon, mu jox leen langue arabe ba mu nekk seen langue, boole leen. Mu fekk ay nit yoo xam ne amuñu woon benn culture, arabe yi amuñu woon mbind. Mbind mi ñu ngi ko jëlee ci persan yi. Ci ñu jëlee mbind mi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yi fi nekk, ñoom bokk nañ jamono te ñu mag aslaf comme Abu Sufyaan ak yooyu. Taw bu ñu seetee ñu ci mënoon a bind ay fukki nit ak ñaar ñoo ci mënoon lire. Muhammad yëpp, livre yi yëpp, livre yi yëpp, bu fee doon bibliothèque yoo xam ne kenn xamul ay ba ci réew yi àddina yëpp, ñu bind ko ci arab. Kenn nit kooku moo ko waral. Kenn nit kooku. Xam-xam yi itam bu ñu ko seetee, li mu ci def wàllam, benn nit bu ci bu contribuer lu toll noonu amul. Affaire xam-xamu grec yi, ñoom ñoo ko toxal. Indi ko ci arab yi. Arab yi bi ñu conquérir Europe, Espagne ak yooyu, ci la ko tubaab yi jëlee. Affaire philosophie, Averroès, Ahmadul Kindi, Avicenne, Ghazali, Ibn Tufayl, et cetera, et cetera. Léegi Ibn Khaldun moo créé sociologie. Xam-xam yu bare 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 ci ñoom ñooñu xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen formé, ñoo ko indi ci àdduna bi, ñoo développé ko. Astrologie, grec yi xamoon nañ ko, waaye européen xamuñu ci woon dara. Grâce aux arabes que ñoo dem ba xam ci, ñoo xam ne lii ba mu dem ba développé ko léegi ba fort ci trop, fort ci. Maamun moo tabaxoon Daarul Hikma, ñu ñëw ki ne li traduire lépp luy xam-xam ci yooyu yeneen réew yi, développé ko nag ñoom ba yokk ci jamono Rachid boobu. Montre bi ko Rachid yónnee Charlemagne, bi ko tubaab yi xoolee dañoo daw. Ndax defe ne am njabar la wala machine buy tàkk seen kaw pour mu ñëw moom leen la. Mais tellement daf leen rawoon boussole yi xëy na chinois yi ko kii, waaye arab yi ko gën a.
Sax Alxuraan mooy premier livre Coran.
Waaw. Ndax arab yi am na ñeenti yonent. Waaye am na téere yu fi des. Mais Alxuraan mooy téere bi gën a yéeme ci àdduna, mën nañu téere bu authentique boo xam ne nañ ko bindee woon noonu. Alxuraan rek la ba am 1400 du woon du beneen téere ci kaw suuf. Ay Odyssée ak te moom Sergio Majesté ak yooyu yëpp, Homère yi mu kii woon yëpp, lu changé changé, lu bari dugg na ci, bari génn ci, Alxuraan nag kenn mënu ci dara. Alxuraan pour dafa ñëw ngir ñu di ko réciter, di ko dégg, ndax arab yi xamuñu woon bind. Dégg nga, oral la ñu xamoon. Ba tax Alxuraan bi mu ñëwee dafay ñoo xam ne am na ci déggin yoo xam ne xóotaay boo xam ne ak yëg boo yëg boo xam ne da ngay dégg ñu di ko jàng, nga di ko déglu, ci nga koy gën a mën a ci bu fekkente ne da nga koy liir. Bu ci biir yi fi nekk yoo xam ne seen waqaf, ñaari waqaf la ñuy def, boo xam ne dañ koy liir ak boo xam ne dañuy ñëw ñu di ko liir, ñu di ko déglu. Moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan tari Alquran jàng, ku ko dégg rek ñëw tuub. Jean-Jacques Rousseau wax na ne bari na kuy diir Muhammad te bu toogoon di jàng Alquran doo def lu dul tuub. Xam nga loolu doy na Waaw.
waar. Lamartine.
Lamartine moom ñu wax ne moom tubaarkàlla doy na jullit ñi sax daanaka ci kii, waaw, waaw. Dégg nga. Waaye langue arabe ci boppam daf mel ne suñu borom daf ko préparé pour exprimer les sentiments religieux. Da ngay fab texte boo xam ne dañ ko bind ci arabe, muy texte diine, nga traduire ko, ki koy lire ci langue boobu nga ko traduire du ci am, du ci yëg yëg gi nga xam ne kii lire arabe bi yëg na ko. Xaw ma suñu borom ko préparé langue parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alquran arabe la ñuy doon. Wala Alquran ji ñëw barkeem moo may loolu langue bi. Loolu ci Alquran bi nga xamee ne day wàcc, circonstance yu bari la wàcc. Bu ma waxoon ne oral, léeg-léeg suñu borom day nekk yonent bi, mel ne que boo toogoon ak sa xarit ngeen seq taal bi, dafa li tubaab di wax au coin de la table.
Waaw, waaw.
Ngeen di jaaru, ngeen di waxtaan, ngeen di déguiser lentement noonu, di ko nettali mbir yonent yi ak li xewoon, ngir di ko dalal, di defal xolam, di ko bànneexal. Yi saa vers yi day ñëw di ko di waroon mbugal yi nekk ci kanam, xopp ñi nga xam ne ñooy def jëf yu ñaaw yi ak ñu sàgg ñi. Yi saa day ñëw di wax mbiri yawmal qiyaama. Yi saa day ñëw nga xam ne valeur littéraire texte bi rek Day doy kéemaan. Li nga xam ne nag mën laa wax ci njëlbéen bi ne buy wàcc, ni muy diise ci yonent yi di ko dékku. Boo seetee saar ay nga xam ne dafa wàcce Makka yëpp, ñu gàtt lay doon, ndaxte yonent bi dana sonn lool bu aaya ji guddee. Bi nga xamee ne tàmm na ko tàmm ba nga xam ne dana war ci gëléem gi, ay aaya di wàcc te nit ñi duñu ko yëg, duñ xam aaya yi wàcc ni nga gis aaya ju gudd wàcc te kenn du ko saaru aaya yi nga xam ne mooy traité affaire bor yi ci saaru Baqara ci wetu fin bi. Dafa gudd gudd boo xam ne d'ailleurs bi nga xamee ne jógee na sax Madina jëm Makka te war xaswa gëléemam googu, ba suratu Tawba ci daanaka li ci gën a tey ci jamono boobu la wàcc te nit ñi yëguñu ko, xam ne wuute naag ba nga xamee ne bu wàcc, bu waree ci kaw gëléem gi, gëléem gi du ko attan, bu gaawul ñuus rek tànk yi day dem.
Day dem.
Waaw. Kon ak dafay lu doy doy nit ki la gën a set xol. Bis bu doon alxuraan rek découvrir fi li nga mësul woon a xam. Ba muy jeex. Ba muy boobu.
Waaw, wax nañu ba rek ci jëkk Seydina Muhammad. Nga mu ne ko mën a muñ la moom Seydina Muhammad.
Mu ne moom mu doomu aadama àggu ci. Dana muñ xiif, du lekk. Ba nga defee ne kii du doomu aadama. Daana toog noonu jamono yu yàgg, taw bi tàng ci këram. Lu muy jëfandikoo tàndarma ak ndoxu ñuul. Mosul yëngoo boole ñaari boisson mukk mukk. Nga jàpp ne ko comme boisson, ndox comme boisson wala ndox comme boisson nga boole ko. Du ko def. Du boole mukk ñaari ñam. Li ñuy wax ñeel ak yooyu. Rëng ak yooyu. Moom ñaari ñam mosu ko boole.
Est-ce que
Mosul regg ci dundam.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Regg ci Bu doon tëdd fu wow la daan tëdd. Ba nga gis Sayyidatuna Aïcha, nga xam ne kii bi, espèce de jàllale bi, ay bi nga xam ne moom la daan sol, wax ko woon benn yoon rek tëdd ci. Ba nga gis Sayyidatuna Aïcha lem ko ñaar, bu ñu ko dafa ñor daan koy dindi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Daf daan tëdd ci kii bi wow ba nga xam ne bu jógee day marqué ci yaram wi. Di ko gis mu marqué ci ñëpp. Mu nga ko.
Subhanallah.
Su mu ne la gënoon a amee sago. Nit lu ko xam ne suñu Borom daf ko bind woon mu am sago. Benn bis di yabot ñëw ne ko: yéen waa kër Abdul Muttalib, ñu mën a nax saayal bor ngeen. Te da nga dul fay bor bi jàpp ci kii bi, dawe ko bësam. Sidna Omar moo ci jaasi ne ko: may ma ndigal ma rey ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom du mu du rey mukk lu mu. Ne ko: Omar, man ak moom li nga aajowoo ci yow yëpp du lii nga bëgg a def. Mu ne ko: waaw, li ngeen aajowoo ci moom? Mu ne moom na nga ko digal mu rafetu fayin, fayu. Nga digal moom rafetu fayin. Loolu ba def gës yow bu ne ko: yow sa bor bi ma la digal du ma la fay ëllëg mukk. Gis nga boobu sago.
Est-ce que, est-ce que.
Noonu amoon perspicacité bu jaaxal nit ñi. Sulhul Hudaybiya. Yonent bi sallallahu dafa jot bu yàgg mu gént. Xam nga ne bu ñu jógee Makka ñëw Madina dañu tumurànke ndax ñëwuñu ko. Ba pare jaww ji dëppoowul ak seen mouvance, seen tempérament bi ñu am, ak seen kii bi, waaw. Ñuy sibbiroon di feebar ay feebar ñu ko xamul. Sallallahu alayhi wasallam bi mu géntee nag léegi dem Makka. Ba dem wër Kaaba ga. Bu ñu ko waxee saxaaba yi, daal di jàpp ne loolu la. Sallallahu alayhi wasallam daal di waaj. Ni nga xamee ne waaj nañu dem bay jóge Makka, doo jaar par le chemin détourné. Waa Makka yëg leen, arrêté leen. Que ne Muhammad du dugg mukk ci suñu dëkk bi ñaaw bu rëy nii. Commencé di yónnee ay ndaw, di yónnee ay ndaw ci benn gàtt bi yónnee Suhayl ibn Amr. Ñu dem ba di waxtaan, di dialogue ba d'accord ci si la benn pàcc. Ren jii na nga dellu te dugg Makka. Bokk na ci. Bi nga xamee ne ñu ngi tàmbali bind bi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko bindal ne lii mooy li nga xam ne mooy convention Suhayl ak Muhammad ibn Abdullah. Bi ne bismillahi rahmaani rahim, si naan ñoo dem bind. Mu ne ko man rahmaani rahim, xaw ma boobu formule, da nga bind bismika allahumma, daal di far di bind bismika allahumma. Mu ne ko loolu bindal lii mooy Muhammad Rasulullahi li mu d'accord rek. Mu ne ko bu ma nangu woon Rasulullah, yonent Yàlla la, kon duma xeex ak yow. Dama bind sa tur ak sa tur baay, Muhammad ibn Abdillahi. Vraiment, léegi da ngeen di dellu ren, du ngeen dugg Makka. Bu déwénee ngeen di ñëw, du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ju nekk ci mbaram, daan génn Makka, ñetti fan ci leen fii. Su jotee ngeen dem. Léegi Ñi nga xam ne dañuy dawee ci ñun di dikk ci yow di tuub, ku ñëwati dañ koy dàq. La bokk ci li ñu d'accord. Waaye ñun ki nga xam ne kii dafa jóge ci yow ñëw ci ñun dañ koy garder. D'accord. Loo xam ne daal terme yi doy waar, doy waar, doy waar daal. Benn bi leen ci gën a njëkk a metti mooy bi ñu dugg Màkka dañu ko. Ñoom ñëpp ñu bouleversé, jaaxle mu naqari leen metti metti. Ren dikk na Abu Bakar, waaw, ma ne ndax du loolu ci dugg. Ndax du ñëw ci caaxaan la nekk. Lu tax nag ñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Ñu ne ko seede naa ne kii Yàllaa ko yónni. Donc man itam seede naa ne Yàllaa ko yónni. Mu satisfaction mu dem ci yonent bi. Waaw, parce que loolu nag ndax loolu ci dëgg. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax du nag loolu ci caaxaan? Waaw kat. Lu tax nii nangu ñu siñante ñoom dina nga xam ne ëpp na ay wax, maanaam daal dañoo suufeel daal. Yëkkati seen bopp. Mu ne ko Omar, bu Yàlla ak yonentam décidé dara, amuloo droit wu opposé ci. Si biir Omar tiit bay lox ci lépp di lox. Sotti ñaq wu set. Wala boo bu ma gis ma toll, damay gën yokk samay julli, samay sarax, samay koor, ngir suñu Borom baal ma loolu la. Mu daal di arrêté. Jullit ñëpp amatul kenn ku xelam ne ci moom, jaaxle nañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen, rey leen seen hadiyu. Faa ñoom loolu waxu ko. Mu répété ñu waxu ko. Mu daal di rey moom. Ñu soog a gaaw précipité rey. Bi ñuy dem nag, saar innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara. Wax ci. Léegi nag, conquête bu am solo ngi nii. Saar li conquête bi féete. Ñun bëggoon na umra ji dugg na Makka tere nañu.
Kon moom kuréel bi ñu tabaski, ñu tabaski foofu ci bi nga wax tabaski.
Da doon umra ji rek.
Umra ji rek.
Waaw, da doon umra ji. Dégg nga. Léegi nag fu ñu conquête bi nag xamuñu ne boole nañ ci ne 10 trêve lay doon, kenn du xeex. Waaw. Xam ñu ne 10 at yooyu, gannaaw ñoom waa Makka ñoo daan dajale tribu bi yëpp. Ak yooyu di dajale mbooloo yi di jeex di ci kaw moom, léegi loolu amatul. Daañu am léegi possibilité mën a dégg nga def expansion seen diine, mën ko jël fu ne.
Ndax ñoom pour ñoom dañu capitulé. Waaw, bu wàcc moo ina mu woon ñu waar nag.
Waaw kay, bu waar nag ñu nga waral.
La victoire.
Xam nga woon nag loolu victoire bi fekk la féete.
Ah, est-ce que.
Ñaareel bi, gannaaw bi nga xamee ne am nañ possibilité léegi, wóor na ne waa Màkka moom sawoo moom dootuñu dal ci suñu kaw. Dootuñu doole xeeti arab yi, xeeti ñi ko xamul yi di dal ci suñu kaw. Déjà boobu victoire bu gën ba mag a ngoog. Léegi ñu ne ko waaw, ñi nga xam ne nag ñun ku ñëw ci, ku tuub ñëw ci ñun ñu di ko delloo. Fu leen gisee ñu tuub ñëw ci ñun, buñ leen delloo Yàlla du leen wàcc. Ñi nga xam ne dañoo jógee ci ñun dem, ñooñu ne ñu tuub, ñu tuubu, ñu ragalul Yàlla, ñoom ñu ñëw ci suñu biir dina yàqal, ñu demee nag ñoo ko gën ci ñun.
Absolument.
Affaire bi daal dañuy soog a leer seen bopp moom, perspicacité bi ma la ko waxee, day gis gis gu sore, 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 sore.
Waaw, ndax plus tard ils verront que c'est une victoire effectivement.
C'est ça. Donc dundam yëpp nag noonu rek lay demee. Lu defee lu baaxal ba ñuy dellu si di leen def ko yaagaat yi. Ba muy dem ba ci
Ba ay gars yi daan ñëw di làqu ci moom.
Waaw.
Mu delloo ci yéefar ya.
Waaw.
Métti na lool tamit de.
Métti na lool fi saa si. Ku wax Abu Jandal, Abu Basir, Abu Basir. Fi saa si lañu di ñëw, doomu kooku doon def suñu pacte bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi saa si la ñëw ak jéngam, dégg nga, ak ay traces yar yi ci yaramam, ak gaañu gaañu yi, dikk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko signé nañ pacte bi ba noppi ak gaañu yi. Waaye dañ doon ñuy dem. Mu ne waaw, jullit ñi gis ngeen damay dellu nii ci loxo yéefar yi, ñu di ma mbugal, di ma defal nii te xam ne jullit laa. Ñu ne ko dem rek Yàlla dina bàyyi. Waaye na ma ko waxee woon, tamit boo xam waaye moom ak yoon dañu mujj yéefar yi ndaa Màkka ne si génn ci ñoom. Ay ku
Ndax moom yéefar yi dinañ ko jéem a rey moom Seydina Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam bari na fu ñu toll. Sidna Omar radiyallahu anhu bu nga tuubagul. Loolu ci loolu la xëytu dafa doon dem di ko rey. Am na benn waay boo xam ne wax Umar ibn Wahab dafa dikk ci Madina. Sidna Omar nag ku yokk perspicage la woon. Da koy gisee ne xee xam naa Umar ibn Wahab kii daal ay ko indi, kii ñëwul pour jàmm. Mu ne Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay seet. Ñu ne Sidna Omar ne àndal ak moom. Da nga tawaaf ne nañ ko fàggu, kii saay saay la. Loolu dañ ko mu topp ci ànd ak ak si ba jiitu ko ci Yonent bi ne ko Umar ibn Wahab dafa ñëw. Bandi bi bëri la, ay doo ko indi. Da ko ne waaw, ñu ne ko waaw, looy doyee jaasi ji? Ak lu lay indi? Mu ne man daal li ma indi du moom, du sama doom bi wax ni bokk na si ñu leen jàppoon ci Badar, dama bëgg a jël wax ma ñaata laa koy mise. Ma jox ñu xaalis. Yonent bi saa ne ko déedéet.
Ñu ne yëkkati Bilaal, yow nga toog ca ndes kanamu Kaaba ga, waa diw sàngam ngeen waxtaan, fàttali ko ñu roy ci Badar ba nga doon léegi daal kaw suuf biir suuf a ko gën, maanaam doo ñu suul moo gën ngay dox ci kaw suuf. Nga wax ne bu moom sama doom jigéen yoo xam ne doom ñu tumuraanke, kan danaa dem rey moo xam ne bu ma ko reyee mu ren, waaye dana ma ko jaral. Kooku ne la man danaa la garantir ba ma di boole sama njaboot duñu moytu ba bu ma defee ñu defal la ko, nga daal ne kon maa ngi dem daal di fi
Est-ce que
mu taxaw laaj ko waa ji, mu ne ko yow daal d'accord d'accord ñoom ñaar dara fa ne te bu fa jógee rek daal di ñëw. Kenn jiitu ñëw fi d'accord kooku ku ne xam def suur. Saa si nag ci jóge ci benn xare dafa xuus ci ndox yore ñu tooy mësuñu ko weer ci doj wi. Daal di signé lu ñëw suur ndox ko laa dikk fekk mu ngi toog fii jaasi ji ne ci jaasi ji. Tiim ko ci bopp ba xàcc ne ko Muhammad, ana kan moo dox sama diggante yow tey? Ne ko Yàlla.
Waaw.
Correctement. Mel ne comme du dara xew. Waa ji nag benn frère di ko muy ba jaasi ji wadd salaam fa cax jaasi ji. Ne ko waaw yooyu nag ana ko ñu dox sama diggante? Mu ne ko kenn. Mu ne ko jéggal naa la. Waa ji daal di tuub. Waa ji daal di tuub. Bu muy gàddaay ci guddi jóge Makka dem Madina. Booba dañ ko bëggoon a rey. Ba dañu woon kenn ku ko rey Banu Hashim bu nga day fekk ñu rey la, waaye bu dee tribu bu nekk, giir bi nekk ci biir arab yi fekk ca waa ji am doole am kattan jox ko jaasi bi, boo dikkee tiim ko fi muy nelawee dóorandoo ko du ñu Banu Hashim duñ mën a déclarer guerre tribu bi yëpp, waaye dañu obligé laaj rançon, laaj njot ñu jot ko.
Moo ko man ak Babacar, Ababacar doom jëm Madina.
Waaw.
Ba mu doon Alioune ca Thiénaba.
Waaw, dëkk dëgg la.
Dëgg la.
D'accord. Yow ay benn benn lu bare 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 fexe nañ ko. Moom juif bi wax juif. Ndaw si jigéen soosu nga xam ne moo ko joxoon poison bi ca ba nga xam ne gannaaw bi diggante bi yonent bi sax fi dëkk na fi, waaye comme mu nekk shahid, ndax shahid ba tey ci daraja yi yomal xiyaam yi la suñu borom bëgg yonent bi nekk benn daraja ñëpp sax ci biiram, waaye toujours ñu bëgg mu nekk shahid, mais dafa toog ba attan jot mission jeex ba mu xam ne ko xajatul wala bi mujjee aji xamal leen ne leen xamal naa daje teg yéen fii gannaaw taw wala déet ba du ñëw, moo tax ñu tuddee ko aju tàggoo gi.
Mooy tàggoo.
Waaw, ba wane na def na tëbb boo xam ne war na lépp lu ko suñu borom santoon def na ko, du ngeen réeru fi gannaaw mukk bu ngeen jàppee ci li ngeen wane na tàggoo na wane na ci ba feebaragul.
Kooku ñun jàngaleem daal, jàngale enseignement daal, loolu muy importance loolu wax dëgg Yàlla.
Waaw, enseignement moom borom la waar. Waaw, enseignement moom borom la waar. Mën na.
Ndaw na programme.
Bari na mu ndox mu sonal la. Kenn ku nekkul yonent at na yooyu coono. Te fonction yi di bare nag dafa bari bari lool. Nabi la ñu ci koo xam ne du tàggoog boromam senn sax, yëg gi mu yëg boromam rek même ñu def attanu façon yëgin yooyu, te benn jëf wala benn jaamu du dox diggante ak beneen jëf wala mu faatal ko. Imaam la joo xam ne mooy jiite ci jàkka ji abadan waxtu wu nekk. Jàngalekat bu la boo xam ne fu mu toll mu ngi jàngale, du toog du noppalu. Moo xaw ji àtte kat bi moo àtte bépp conflit, bépp litige moo koy def. Mooy itam jullee ñuy doom. Waarekat la boo xam ne fu mu toog mu ngi waare. Da wax ne saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee may waare ni ngeen di ñëw fa seen xol di toll ci ngëm, bu ngeen ko meree woon du ngeen àgg ci daraja yi di nuyoo malaayika yi ñu mel ni ñu ci yéen di nuyoo ñoom, te loolu du ngeen ba àgg ca. Loolu boo daf cee boole nekk général guerre. Plan yoo xam ne yokk na woon gannaaw daanaka 1000 bi ñu ko appliqué te ñu defee moo ko jëkk a sos. Nga xam ne jiite woon na ko si 1000 at sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, guerre. Te loolu nag duggul ci école guerre, amul entraînement wala camp de tir wala dara amul. Boole ci nekk mufti boo xam ne fu nit amee problème wala ñaar ñu warante ci moom la ñuy ñëw. Moo leen di kii départagé.
Départage.
Nekk borom kër ne ñëpp itam yor këram matal lépp. Dafa daan jokkale koor, woor ba ngoon jot du dog. Daana woor ba nga ne du dog mukk. Kii daal dootu dog mukk. Taxaw na di julli guddi ba tànkam yi nooyi.
Ko doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, doo noppalu guddi, doo noppalu bëccëg. Bu amee xiif ak mar, coono ak naqar ak problème yu dul jeex ci sa bopp. Adduna bépp nga yenu ko, jullit ñëpp yaay responsable, yéefar yëpp fu ñu toll di la fexeel ak di yàq li ngay def, te nga woon ñëpp yi la Yàlla sant nga doxe ko noonu gën a rek mooy tamit. Muy ñooña ak mbindeef yi, coono yoo xam ne gàddu nga ko, montagne yi gën a diis sax attan ko. Ci la doy na waar. Dana xar kanam du soppiku mukk ci li ñu ko def, du mer mukk ngir jëmmi boppam, bu ñëwee rek ngir Yàlla. Loo xam ne lii nag dafa jëm ci wetu Yàlla. Dafa naan ki mel ni ki di ñëw duma du jàmbaar, ki jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree moom boppam. Bu ci jaar kooku moom dayoo. Ñu ko rey dem nañ ba sori ci yoon woowu, dox nañ ci lu sori, waaye kenn mënul àgg fi mu àgg. Kon nag moom daf daan waare ci tiiti yawmal xiyaam. Man yaakaar naa ne dana gudd ba nga xam ne du fi àgg. Ndax loola bu nit ki fu mu toll bu daan waare. Dabaada ba bu duggee bàmmeel. Abdullah ibn Mas'ud moo ko njëkk a laaj ne ko: waaw, ana fitna bàmmeel bu ci njëkk? Mu ne ko laaj nga laaj boo xam ne kenn mësuma ko laaj. Ñaari malaayka yi laaj ba la ñuy ñëw, malaayka muy wax Romaan moo njëkk a ñëw. Romaan bu ñëwee moo naan la bindal ba nga juddoo ba bi nga deewee li nga fi def lépp ak li nga fi wax. Mu ne ko aw ma daa. Mu ne ko sa taflit yi sa gémmiñ mooy sa daa. Aw ma xalima, sa baaraam bi mooy sa xalima. Aw ma këyit fu may bind, mu ne ko sa càngaay lii. Mu commencé di bindee noonu lépp ba mu àgg, mu taxañ ko, takkal ko ko fii. Loolu xiyaam ne nga lay dekkiwaale. Bokkul li nga xam ne doomu aadama bu nekk li nga jëf lépp dañ koy bind téere la boo xam ne mu ngi ci sa baat. Wa kulla insaan alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuuran. Mu xam ne tiisaayu bàmmeel kenn mënu laa wax na mu demee. Ndax doy waar, roogaa nga barsàq, bàmmeel baa ngi fii, seen diggante am na liaison, mel na kenn fii électricité yi. Xam ne rooga buñ ko naqee ci mbaree safara yu bax, ñu ngi koy yëgee ci bàmmeel bi fii mu nekk, donte bàmmeel bi ràpp na ba dara nekkatu fa itam. Nit ki li ko suñu Borom sant lépp, lu mu ci def te baaxul. Julli bi nga julli, julli baaxul. Bu keroogee mel na que yére yu ràpp, tilim, salte, ñu taxañ ko sànni la ko. Julli koy naaw naan suñu Borom, waa ji sàggane na ma, nañ ko sàggane ni ma sàgganee. Waa ji toroxal na ma, nañ ko toroxal ni ma toroxalee. Waa ji woyofal na ma, nañ ko woyofal. Ba pare li nga xam ne daal daanaka waaree kenn mënu ko dékku. Lu tax saxaaba yi meloon noo xam ne benn mbindeef mënu leen a jot ci baax. Benn mbindeef mënu la ragal Yàlla wala nga am daraja ci Yàlla ba jege ko, ba jege leen. Moom dañu naan sax xutbul xaws, maanaam lu ahlu tasawuf di wax, kii fi demee. Ñoom ñoom saxaaba yi kenn ku ci nekk 40 daraja xutbul xaws boobu. Da nga ko ak yeneen yoo xam ne ñoom ñu ngi dañoo dafa bari. Waxuma la ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xiif, di mar, di sonn, jaay sa lépp jënd ko Yàlla. Waaye dañ daan dégg lu ñu déggul. Ndax ñu daan xew ñu di ko fekk lépp binduñu ko. Mën ñoo bind ñoom ñëpp. Ndax li leer moo di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadisam bi ñu ko daataan bind jóge na fi ba am 120 at. 120 at ñu soog commencé bind lim daal, xam nga lu bari réer na. Circonstance yu bari dafa leen di xamal yu bari yoo xam ne ñun xamuñu ko, ndax circonstance yi fekke wuñ ko, bu mën ko xam. Yooyu waaye ñëwete bi nga xam ne ci diine su ngoon yeewoon nañu ko ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam asxaab yi kan nujuum yi saxaaba yi mel ne biddiw yi. Yow mi réer te tukki guddi ñu ngi lay giñee, ku ngeen ci raw rek jub, saxaaba yi ku ngeen ci raw rek jub.
Loolu day wane ne moom Seydina Mahmoud dafa bàyyi ay enseignement yu doy waar, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ku modeste modeste la woon, maanaam ku mën a toroxlu la woon. Ndax moom fu mu toll màggug suñu Borom gi day teew ci xolam ba du gis dara ci boppam. Ak fi ko suñu Borom teg yëpp mu xam ko, nangu woon yëkkati boppam teg ci kaw kenn. Dafa daan wax naan: laa tufaddiluni ala Yunus ibni Mata. Bu leen ma fab teg ci kaw yonent Yàlla Yunus ibni Mata. Jonas, fils de Matthieu. Yonent la woon. Te fekk li ñuy wax tawriya lay jëfandikoo. Moo di li ngay wax nit ñi day am fu ñu ko teg.
Fekk li ciy dugg mooy la nga fas nga waxe ko nii nag. Bu leen la fab teg ci ko Yunus te mu gën a Yunus. Bëggul benn werante.
Yunus du woon laa ilaaha illa anta subhaanaka
Waaw. Waaw. Dama mu ci bëgg a wan ne. Yàlla ne Yunus biñ ko soobee ci géej gi. Ngaagal maanaam jën wi mag woon na ko. Tëdd ca suufu géej gi mu boole lëndumaayu guddi gi, lëndumaayu géej gi, lëndumaayu biiru jën wi. Mu ne laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Li bëgg a wan ne suñu borom amul béréb, nekkul fenn. Li bëgg a wan ne foofu Yunus nekkoon fa gën a xóot, gën a suufee, gënu la jege Yàlla, xam nekkoon moom ci miraaj bi mu rañaanee bu àgg ci xasiratul quds, ba fañ ko joxe julli juróom foofu indeef mosu faa dem lu dul moom. Mu ne foofa gënu la jege Yàlla fii Yunus nag. Bis bu nga jàngale ko suñu borom amul place, amul fu ñu ko mën a féetale bu ko teg. Mu indi ci nag modestie boppam, maanaam tarfloom, wane ne bu la fa teg ci kaw Yunus, maanaam dana àggee foofa. Coobare suñu borom ak definam nu mu ko neexee. Waaye nit mën na àgg ci maqaama moom toll ci fi xóotaayu suuf fa Yunus nekkoon.
Est-ce que.
Waaw, dafa bëgg a war ne yëpp jëfi Yàlla. Bu benn jigéen am doomam bi tuuti bàyyi mu ne ah man de du ma ko jooy bu leen seen ndax moom moo fi daan xajoo xale bu tuuti amagul bàkkaar. Mu ne ko ah ku la ko wax? Man de yonent laa bu suñu borom yónni ci mbindeef waaye xëy na fu mu ma jëmee.
Est-ce que.
Dafa bëgg rek ñun ñu bàyyi lépp ak Yàlla, kenn bañ a bokk dara, rawatina ñu ñëwagul, rawatina kumpa, ndax bàmmeel kenn ñëwul ci bàmmeel sa bàmmeel morom ba xam ne fa faw. Li muy wax itam ba tey maanaam yu sori laa am, xaw ma fu mu ma jëmee ëllëg, xaw ma àjjana ji ñuy wax daf ma yóbbu fu ko gën a kawe. Boobu li ñuy wax naan ñu demkat àjjana yi daañu gis suñu borom, daf ma yóbbu foo xam ne fu ma toll la gis suñu borom nii ay maqaama Mahmuud boobu nga xam ne la ko suñu borom jox ak bu ne xaw ma fu mu ma jëmee. Man nag xaw ma fu ma jëmee ci teral, ci yëkkati ak ci màggal ci fooral. Waaye mu wan nit ñi ne leen ñu kenn xamul yow ñu te kenn xamul na ngay doole, kenn xamul fu la Yàlla jëmee. Mu jeex. Bu ko noonu benn waay gis ne ko yaa xayra xalqillah, yow ki gën ci mbindeef Yàlla, mu ne kooku Ibrahima. Daal di leen ko wàcc jox Ibrahima place boobu. Ak bi mu naan bu leen ni maa gën Muusaa, ndax bu ñu ëffee buftu bu ëfu ñaareel bi, sama bàmmeel fet ma jóg taxaw, danaa seen maa njëkk a jóg, danaa seen Muusaa mu jàppale ci peeri aras. Xaw ma daf ma njëkk a dekki, xaw ma dañ koo fay xam gëm xamoon ci tuuri Sina ba muy laaj suñu borom naa la gis, wala waaw, wala dañ koo fayee loolu. Xaw ma lu tax. Yooyu yëpp teewul bis ba nga xamee ne saxaaba yi dañoo bëgg xam lu wóor, boo ko laajee nag du la réeré mukk. Mu ne ko yow yaa gën wala Ibrahima la ko gën? Mu rusaas waaye ba nga mu ne ana awwalu shaafi'iin wa awwalu mushaffa'iin, man maa ki njëkk a raw di ki njëkk a may ndigal a raw shafaatul kubraa man la suñu borom jagleel. Lu ko tàmbalee ci Aadama ba ci yonent yëpp. Yawmal xiyaam ci sama suufu drapeau la ñuy nekk, man maay sang doomu aadama yëpp yawmal xiyaam, waaye du ma damu. Te ñu xam ne Muhammad moom lañ ko jox àjjana araam na ci ku mu doon feeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ubbiwul dugg.
Est-ce que.
Mu di nit ko nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala, allahu laa yastahyi min al-haqqi, walakin bëgg na ko, fonk na ko, rus na ko, yëkkati na ko, jàngal na ko ba mu raw ñëpp. Dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk li ne bi muy rañaan dafa dem ba àgg ci lu mel ne garab boo def nii, moom moog Seydina Jibril ñu nettali fi ñu fekk ci mbooloo ñaari tàgg. Seydina Jibril toog ci tàgg mi, mu toog ci tàgg mi ci des. Raf-rafu naa laa naa wut si loolu, Seydina Jibril xëm, moom raful sax. Mu ne booba laa xam ne Jibril la ma ëpp xam-xam, ndax dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko. Lu tax? Sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñetti melo yoo xam ne daf ko soppi ko ci biir guddi rañaan gi. Bi mu nekkee ci àdduna bi ci kaw suuf, lu mu gis du ko xam, Jibril la koy laaj. Ba mu dem ba ci ñetteelu asamaan si ba foofu, bi mu ko weesoo, lu mu gis ni ko Jibril xamee la koy xam. Mu ba lu mu gis moo ko gën a xam Jibril. Ñu dem ba Jibril bu avancé tuuti rek leer yi lekk ko ndax attanu ko, Muhammad dem sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fii lu mu mësul àgg.
Est-ce que xanaa moom de comme génn na àdduna yóbbu woon na jamono de.
Trop sax.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn addunaam doon na waat, ndax saxaaba yëpp dañoo jom woon seen xel réer, ñu mel nag ñu dof. Omar mi si gënoon terrible dafa doon arrange nit ñi di coow naan ñu naan Muhammad dee na. Te Muhammad dafa def na Muusaa defoon, dafa seeti boromam. Daf ko jox rendez-vous. Am naa yaakaar si ne bu dellusee ñu naan dee na, dañu dagg seeni tànk ak seeni loxo. Di wax di coow daal ay wax yu amul maanaa. Si Ali moom toog mënatu la jóg ndax tiit. Si Abubakar nekk fa, bi ñu agsee daal di bëtt mbooloo mi àgg ba fi ñu ko tëral, mu muri kanam xool ko daal di seede naa si borom ne faatu bi suñu borom dogal ci yow moom def nga ko. Daal dikk ne Omar ñu maa ngi ko wër. Omar ndànk ndànk, si na Omar faale ko, dana dégg ko. Mu tàmbali taxaw fee daal tàmbali wax nit ñi ci Omar ñoo mu ne leen ku doon jaamu Muhammad day Muhammad jóg na fi, ku doon jaamu Yàlla nag Yàlla moom day dund te du dee mukk. Xanaa jàng leen woon ci Alxuraan moom Muhammadun wa maa Muhammadun illaa rasuulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata inqalabtum alaa a'qaabikum ilaa aaxirihi. Daal di jàng innaka mayyitun wa innahum mayyituun summa innakum ilaa rabbika taxtasimuun. Ba Omar déggee loolu tànk yi mënatu ko téye, mu ca teen comme ni Sidna Ali def. Bis boobu jullit ñi ñu ngi mel ne xari naar yi ñu yeewu xam ne ci lëndëm wax set. Ngi dem bi ci suufu garab, gisatuñu dara, kenn xamul fu jëm, gisuñu ki leen di sàmm, ñun ñëpp seen xel tàggoog moom. Muy xew-xew bu rëy boo xam ne rëy na rëy goo xam ne ñoom ci seen bopp amul lenn lu ñuy xalaatati. Gis nga arab yi nu mu demee. Comme Aboubacar dafa ànd ak xelam moom, ñu dafa ànd ak xelam. Dafa am benn ci gaawu arab yi sax ko daan wax naan Aboubacar moom ndongo la rek. Rek yow da ngay lii li tubaab yi bind te doo xàmmee. Aboubacar mi wax ndongo la, Omar mi ko gën a naw, Aboubacar mi gën a naw. Yaakaar naa Omar la gën a xam Aboubacar, yaakaar naa moom Muhammad la gën a xam Aboubacar. Da nga seet ne Sidna Omar fu mu jaaxle ci Sidna Aboubacar lay dem. Fu mu jaaxle rek ci moom lay dem, lu dul yonent bi ci moom, ci Aboubacar rek lay dem. Gis nga ko solo Xudaybiya boobu, gis nga ko ci xew-xew yu bari yoo xam ne ci moom lay ñëw. Ba am ay xalaatam. Nga xam ne même ci yonent bi sax bi nga xam ne xare na Badar ba noppi ba jàpp jaam yi. Te suñu borom di leen ci yoon bi. Yonent bi sax daf leen a laajoon. Laaj na Aliou, laaj kii Saad ibn Muaaz, Omar, Aboubacar. Ñëpp laajoon na leen. Ñun xalaatu Omar mooy lu jub. Moom ci la suñu borom d'accord. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga fa Omar, Aboubacar, Saad, daf leen nirale ak ay yonent, kenn ku ci nekk maanaam seeni tempérament. Ndax kii dafa ne yéefar du lekk nañ leen rey ñoom ñëpp. Dégg nga, kii ne mbokk mi ci xur yëpp nañ ko dajale rek lekk leen. Kii ne ay mbokk lañ, nañ leen laaj, dégg nga, ñu jotu, bu ko defee alal jooju ñu dimbalee ko lislaam. Xëy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wax naan bu fekkoon ne mbugal jóge woon asamaan Omar rek wàcc duñu lakk, Omar rek ci mucc. Ndax li ñu wax ne nañu leen rey. Abu Bakar mi nga xam ne moom yonent bi bokk xalaat ne nañ leen jéggul, laaj leen alal. Suñu borom d'accord ci, yedd na leen bu metti. Si Saad bu Muaaz moom li mu wax lakk mbindeef moo daganul. Rey lakk Yàllaa ko jagoo. Ñu ngi dajale matt mi ci xur wi. Dégg nga, taal ko lakk leen ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Omar rek ci mucc bu mbugal ñëwoon. Waaye ba nga xam ne jóge na fi, saxaaba yi yàggul ñu dal di jëlee seen xel. Ñu jëlee seen xel ñoom seen bopp. Waaye ñeneen ñi ci des, yeneen réew yi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam préparé woon na ba tey xeex kii maanaam armée bu war a dem Byzance. Waaye meneen mbir xew ñeneen ci sud bi ñoo xam ne dañ leen daan laaj asaka, ñu naan ko ne asaka yonent bi dong moom lañ ko laaj le moo ko war a wax duñu jox. Si Abubakar am ñaari problème foofu. Pour ñu ñoo nañu xeexe ñoom. Kon ñeneen ji leen di wax asaka joxe ko ñu bañ a joxe. Xale bi nga xam ne 20 at la am, ñu bëgg koo jiital ci armée boo xam ne Omar a nga ca. Dégg nga, ak Abu Ubayda ak Saad ibn Abi Waqqas, ñoom ñëpp nga ca. Ak ñeneen ñu mag ñi. Nañ koy defee. Ak Ousmane. Loolu di problème yoo xam ne Aboubacar hésité wul, dafa daal di rek décider résoudre problème bi, dem xeex ak ñoom. Waaye nee na duma tekki mukk drapeau bu yonent bi takkoon. Booba Usaama daal dem xay moom, Yàlla jox ko mu am victoire dellu si. Aboubacar 3 at yi mu fi am.
Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxale, daf ko doxale ba nga xam ne amul dara lu wàññi ko lu dul di yokku.
Moom 3 at la toog ci xilaafa gi.
Waaw, am na tuuti wala lu gën tuuti, waaw. Wala lu mat tuuti. Seydina Omar moo fi yàgg, moom nag moo def ci moom ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam formé ci surtout politique. Dafa fooral bu doy waar. L'instant. Maanaam américain boobu bind ñi gën a influent ci adduna tamit def ne Mohammed mooy numéro 1. Lim na ci Omar.
Seydina Omar.
Waaw, ñu ci Seydina Omar. Ci ñi gën a influent ci adduna ci nit ñi. Nga xam ne fan moom daa après Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, Isa ibn la ci teg. Parce que yonent Yàlla Isa xaw ma troisième, xaw ma quatrième. Ay kii moom sore na. Karl Marx sore na. Dégg nga, Napoléon, ñooñu ñëpp sore wuñ. Waaye ci maa ngi livre bi sax.
Waaw. Incha Allah, kon nag xanaa ñu daal di yem foofu rek.
Waaw.
Xanaa ñu seet rek fooy conclure.
Waaw. Li ma conclure moo di delluwaat ci sallallahu alayhi wa sallam rek. Ku am njàngaleem yi mu daan, yi nga xam ne mooy valeur morale doomu aadama. Nga xam ne nit ku ko am rek am nga valeur boo xam ne ñàkk nga ko rek amul solo. Li ci jiitu mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla, xam ko. Xam ko ba noppi yaru, yaru lislaam. Yaru lislaam mooy am yërmande. Yërmande moom lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon, lu mu jàngale tey la. Nee na képp ku yërëm donte picc mu ñoree la, nga yërëm ko, suñu Borom dina la yërëm. Yërëm nga ñi ci kaw suuf ka ca kaw, ka ca asamaan, maanaam suñu Borom yërëm yërëm. Naka noonu ku tabe la woon. Ay mayam daf daan dog ci du denc dara. Te may dafa bokk ci tabe, dafa bokk ci liy jëriñ bindee fi ak xettile. Te jëriñ bindee fi, suñu Borom dafa ne: "Almaalu maali wal aghniyaa'u wukalaa wal fuqaraa'u iyaali, fa in baxila wukalaa ala iyaali tum lakaali wala ubaali." Suñu Borom nee na moom alal, ñi ko yor daf leen koo dénk rek, ñu ñàkk njabootam yéen, ñu ma dénk alal ji, bu ñu ci nayee ba jëriñu ci ñi nga xam ne ñooy sama njaboot, danaa leen mbugal te du ma faale seen jooy. Léegi nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngale yërmande, jàngale tabe, jàngale na ngay dëkke sa moomu doomu aadama ak lu ñu mën a doon. Wattandiku tooñ, nga laabiir. Laabiir te nga maandu, boo maandoo doo teew. Te lu bari, lu bari ci ay mbiram ñàkk a maandoo koy indi. Sa digg ak Yàlla, leneen la, wala mën na bale, mën na bale lool. Waaye ñàkk a maandu moom ci ñi nga dëkkal ngay lor, lor loraange joo xam ne diggante jëw, jëw dara weesu. Bokk na ci li gën a bon ci bàkkaar yi gën a mag. Ndax day taal, day lakk sa ay jëf yu baax yi nga defoon. Naka noonu rëy, rëy it day yàq jëf. Kenn mësul gis lu bon rëy, ndax rëy moo alagoon Iblis. Yooyu yëpp comme conclusion rek la, yu bari du ci xaj. Rëy, wax lu amul. Wax lu amul itam, xol bu ràpp moo koy waral ci nit koo xam ne dafa am lu muy jënd, ndax tubaab dafa ne nit dafa ne lu ñett yi, ñett yi. Benn, orgueil, wala ragal, wala bëgg. Te ñett yooyu mooy tax nit ki di fen. Yooyu yëpp nag, boo ragalee Yàlla dëgg doo ko def. Da nga dal di, boo ragalee Yàlla yëpp yooyu da nga doon ci yow. Te kon lu ngay wax dina doon dëgg. Nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu Yàlla. Noo mën a mel te bëgg yoo ak qualité yoo mën a am rek, du am solo, parce que buñ ko seetee ñàkk a dëggu gi dafay dal, daf ci dal di yàq lu bari. Nit ki itam ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ. Ku ko tooñ bu ko mënee na la baal, baal lu am tuyaaba la. Boo mën la baal, dañu ne bay fayu na nga yomb ci lu toll ne la tooñoon. Alxuraan ko wa in aaqabtum fa aatu bi. Te nag li gën a bon ci moom muy toppatoo ayibi jàmbur, wocc ay ayibam moom. Te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li foofu ay ayib. Moom mu tooy ko xam ko ne pat. Yow nga xam ko di ko wax, nga boole ñaari ayib, boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñëtu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer. Yooyu itam lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Li nga xam ne itam mooy nga wax nit lu ko naqari wala nga def ko ci teew, nga xam ne mënuñu koo tuddee jëw, waaye ak tooñ la. Benn da nga koy yab wala da nga koy bañ ba mënatu ko. Loolu yëpp da koy mel ci xol bu ràpp la bokk. Ndax day sabab ak noonu. Day sabab ak mbañeel, te jullit ñi képp ku leen di féewale suñu Borom daf lay rëbb. Ki nga xam ne mooy dajale jullit ñi di digal kenn ku nekk lu baax ñu nekk benn, kooku kuy jihaar la, koo xam ne day dekki ànd ak yonent yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi. Kon li nga xam ne moo gën a am solo rek Mooy bu nu fab suñu àdduna jiital ko, topp ko rek, lépp lu ñu koy yàqal nu bàyyi loolu, lu mu baax baax, lépp lu ñu ko defaral ñu def ko, lu mu bon bon. Ñu fàttali ko ne ëllëg dana ñëw, fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam, te kenn ku nekk da nga wéet, da nga toll ci sukuraat, da nga ca nekk ba jóge ca, wéet ci sa bàmmeel, sa jëf rek la cay fekk. Boo si jógee ba dekki, bu keroog yawmal xiyaama, buñ ëffee bufta ak buub toobu, doomu aadama yëpp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel, lëndëm goo xam ne doo gis, kenn du gis dara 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 dara, 1000 at daañu ko fa toog, soog a jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca béréb ba. Kenn ku ci nekk booy dem, sa jëf moo lay leeral yoon wi ngay jaar, te rab yi ak puso yi ak pont yi daañu ci yëpp nekk ci diggante bi. Kon képp kuy dund rek am nga lu doon mooy fexe ba fexe lu la musal ëllëg, te nag nga woon suñu Boroom sa ñàkk kàttan, di ko ñaan moom mu dimbali la, mënal la li nga xam ne moo lay jëriñ, ni nga dindi sa tële, xiir la ci lu baax itam te jéggal la. Asalaamaaleykum.
Mbaye, Mbaye, ñaan gërëm Mbaye, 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 gërëm, shukran jazilan. Mesdames et messieurs, merci d'avoir suivi. Rendez-vous dans 15 jours pour un autre TGP.
Yéen a ngi seetaan Nabiya TV. Vous regardez Nabiya.